أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, dal leen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne moom lañ jagleel 10e édition màggaluk xasida yi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou moom lay amal fii ci Jaalibatul Maraaxib ci Touba Mbacké.
بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.
Mbokk yi, xibaar yi dañ koy dooreek màggalu xasida yi, bis bi nga xam ne ñu koy amal ci ndigalul xalifa général des Mourides di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, mu jox ko Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, mu ànd kook mbooleem waa ahlu xasida. Moom Serigne bi nag sant na kenn ci jëwrin yi muy Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Sey ngir mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne ngir woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ci bés bi nga xam ne moo di màggalu xasida yi édition 2024 bi ñu fas yéene ko amal samedi dëppoog le 7 décembre fii ci Jaalibatul Maraaxib. Ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Abo Sey yi nga xam ne yëkkati na ko ci turu yi Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou.
Dañuy soññ suñu bopp rek noonu ni ko sëriñ bi diglee jëm ci bis bi nga xam ne yaakaar naa benn bis gënu ko màgg ci moom, ndax moom ku ko xam xam ne yëngum yëpp, dundam yëpp, bañ ko xamee ba léegi génnul xasida yi, ba sëriñ bi defal ko ci tawfeex joo xam ne ëmpatul kenn ci kaw suuf, te bokk na ci lay dëggal tawfeex jooju ak la ko jëmmal nag mooy màggal gi nga xam ne moom lañuy defal xasida yi, te mel ne ne moom la ko sëriñ jagleel. Bis yi xasida yi bari na lool, waaye màggalu xasida yi moom mel na ne moom la ko sëriñ jagleel. Loolu nag kon day dëggal lool yi ma wax. Kon jàpp naa ne bisu bopp la boo xam ne ku ko fonk fonk nga ko la mu gën a fonk, ndax li mu gën a fonk tam doon aw sasam woo xam ne bay na ko te booyul ci toolub sëriñ bi mooy xasida yi. Kon nag bis bi nga xam ne moom la koy defal ngir di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bis bu ko ñor la. Moo tax képp ku mu am, moo xam ab soppe nga, moo xam wëllëre nga, moo xam mbokk nga, moo xam taalibe nga, mi ngi la ciy soññ di ñaan ñëpp ànd ko moom, ñëpp ànd ko moom, bàyyiwut kenn. Te kenn ko nit sa kem kàttan ak fa nga ca mën a jëf ak na nga ca mën a jëf rek, loo ci jëf rek rëy na ci moom, xeebu ci dara, ndax bis bee tolloo na ci moom. Xasida yi nag ku ne xam na ne mooy lépp sëriñ bi, te jàpp naa ni it màggal gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woteel day mel ne mënees naa ko ne sax ni ko sëriñ bi waxee, day mel ne borom ki taxoon ñuy bind xasida yi moo ko njëkk a màggal, ndax yaa rabbana salli ala man kasari xat xasala muhammadin man bajala xasaidi wa sallimi. Kon day mel ne sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a màggal xasida yi.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Seydi, président comité de pilotage màggalu xasida yi. Mbokk yi, dañuy wéyal xibaar yi fii ci Jaalibatul Maraaxib. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk lu jëm ci wàllum liggéey bi muy organisation bi amal nañ visite de terrain, ndax bis bi màggal gu mag la goo xamante ni nit ñi dañu bàyyi ko fu ne. Moom moo tax nag ñoom ñu nemmeeku bërëb bi nga xam ne fi la ñuy amalee màggalu xasida yi, xool yan matuwaay la ñu war a jël ànd ceeg mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci commission yi ngir xool bërëb bi, ndax li nga xam ne moom lañ ci war a dolli ci ay jumtukaay ngir mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ñu mën a nekk ci nekkin wu mucc ayib ba amal màggal gi ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ci fànn googu ba léegi mu jëm ci wàllum aménagement, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk fànn gu ni mel, ñoom it amal nañ liggéey bu am solo jëm ci installation yi nga xam ne moom moo di bâche yi ak bërëb bu ci nekk la nga xam ne moom lañ fa war a def ngir waajalee ko màggalu xasida yi. Kenn ci jëwriñ yi muy Serigne Saliou Gueye yëkkati na ay kàddu indi leeral ci aménagement yi nga xam ne jot nañ ko def fii ci Jaalibatul Maraaxib. Ñu ànd teewlu kàddoom.
Plan aménagement bi nag dafa am ci biir daara ji, maanaam biir daara kër xasida yi ak ci biir kër xasida yi. Bu dee ci biir kër xasida yi, xam nañ ni am na ñetti mbaar yoo xam ni bu ci ne mën na Wala ëpp na 1200 mètres carrés. Mbaar yooyu nag fi la ñuy dalal góor ñi. Waajal nañ ci lu mat ñeenti bâche 1000 mètres carrés yoo xam ni benn bi day nekk boo duggee rek à gauche, fa la ñuy dalal kilifa yi ci boppam. Beneen bi day nekk ci ginnaaw kër mbaaru soxna Astu Gaawaan bi. Yeneen ñaari ci des day nekk ci digg bi. Ci digg bi nag liñ ci waajal mooy ñetti pàcc lañ ko def. Pàcc bi nga njëkk a jot rek boo duggee fi la sëñ bi nekk, moom lañ waaj espace, moom lañ espace ziar. Am na beneen pàcc bu topp muy conservatoire, maanaam kuréel xasida yi fa la ñuy daje. Pàcc ba ca ginnaaw nag mooy moom la ñu waajal cérémonie de clôture bi. Bu dee ci wàllu aménagement yi ci biir tamit waajal nañ ci ñaari commission wala ñetti commission yoo xam ne jàpp nañ ni mënut a ñàkk ci liggéey bi. Lu mel ni apro ak collation. Xam nga ndox moom fu nit daje ndox dañuy soxla ndox, dañuy soxla lu naan café. Kon ñaari wala ñetti commission yi daal lañ jàpp ni ñoom dañuy am base ci biir kër xasida gi. Kon apro lay doon, café ak waa collation. Bu dee ci wàllu biti kër xasida gi, bu dee jëm Saalum, kooku foofu lañ waajal ñetti bâche yu 1000 mètres carrés yoo xam ni soxna yi fa la leen dalal, ñu booleeg ay espace toilette publique. Bu dee ci sowu kër xasida gi, jàpp nañ ni fa la ñuy def waañ wi. Waañ wi nag mën naa nekk waañ de distribution, maanaam séddale ay ñam, mën na nekk waañ woo xam ne ci la ñuy toggee. Boo xoolee tamit li wër kër xasida gi, bootal nañ ko ñeent poste de santé. Bu dee ci ñaari ñu ngi nekk ci penk bi, ñaari ñu ngi nekk ci sow bi. Bu dee ci wàllu maanaam aménagement ñi nga xam ne dañuy ñëw ci bisu xasida bi di yaxantu, foofu tamit waajal nañu espace boo xam ni maanaam penku kër xasida gi, penku gi sës kër miiru sëñ Buso boobu, waajal nañ fa benn 1000 mètres carrés boo xam ni képp koo xam ne da ngay si yëngu ci wàllu jënd ak jaay, fa lañ leen waajal incha allah ñu mën faa xam ni duñu yàq, duñu gérer circulation bi, waaye tamit lépp képp koo xam ne bëgg nga yittewoo la ñuy jaay rek nga dem fa.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Saliou Gueye doon ñëwaat ci aménagement yi nga xam ne tàmbali nañ ko fii ci Jaalibatul Maraaxib di waajal màggalu xasida yi. Ba léegi ci xibaar yi bokk na ci wàccaay wi bés bi nga xam ne dañ ko jagleeloon set setal, maanaam yeesal fii ci Jaalibatul Maraaxib, setalaat bërëb bi, waajal li nga xam ne moom moo di màggalu xasida yi. Loole nag amal nañ ko ci teewaayu ko mbooloo mu takku, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di daayira Xidmatul Xaddim. Ñoom nag ñu jëloon ay matuwaay yu am solo ak ay dispositifs yoo xamante ni setal nañ fii ci Jaalibatul Maraaxib, lépp rek ngir waajal màggalu xasida yi. Kenn ci jëwriñ yi am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci mbale moomu, ñu ànd teewlu ko.
Ginnaaw ndigal li nga xam si nii jële woon nañ ko ci Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, mu wàccoon ci kaw daayira Xidmatul Xaddim, mbooloo mi nga xam si nii ñooy setal mbooloo lu wër jumaay Tuuba guddi àjjuma gu ne. Ñu ànd ko nag liggéey yi nga xam si nii doon nañ ko amal ci activité yi nga xam si nii mooy jumaa ji, waaye boole ko bis bi nga xam si nii moom la Sëriñ Xamsatu woote woon, ñu ànd ko kuréel yi nga xam si nii ñoom lañ séqal dëkk bi. Buñ ci tuddee kuréelu Xidmatul Xaddim bu Sëriñ Mbàkke Buso, Miftaaxul Xuyoor, ak mboolem association yi ak mboolem xasida yi ak ahlu murit ak mboolem soppe yi nga xam si nii sopp nañ xidma ak soppe Sëriñ Saalihu. Kon xëy na bu limee danañ jum, waaye mboolem woote bi fu mu àggoon rek wuyu si nañu. Ginnaaw loolu nag jëwriñ yi amoon kàddu yi cant ak ngërëm ngir lan taxawaay bi nga xam si amal nañ ko ci bis bii ñu amaloon tey fii ci Jaalibatu këru xasida yi. Ku gis xëy na image yi da nga xam ni kon liggéey bi ñu def mënta woon a ñàkk, am na solo. Waaye nag li ko waral mooy bis bi nga xam si moom lañ dëgmal muy bis xasida yi, moo taxoon ñu ñëwoon doon ko wàccaay ngir lan yeesal ko ba nga xam si nii képp ku fi ñëwit xëy na fuñ la dalal da nga fa mën a.
Mbokk yi, ba léegi ci fànn googu la ñuy desandi, muy bis boobu nga xam ne ci lañ doon seetal fii ci Jaalibatul Maraaxib di waajal màggalu xasida yi, ñu amaloon ko nag àjjuma ji nga xam ne moom la ñu weesu. Touba ca Kanam bokk ci kuréel yi nga xam ne ñoom it am nañ ci taxawaay bu am solo, ñoom indi woon fi ay jumtukaay yu am solo doon waajal bis bi ci setal ko, waaye tamit waajal li nga xam ne moom moo di yoon yi ngir dem beeg dikk bi lépp mën a yemb fii ci Jaalibatul Maraaxib. Kenn ci jëwriñ yi Touba ca Kanam yi muy Serigne Moustapha Dieng am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci matuwaay yoo nga xam ne Touba ca Kanam jëloon nañ ko fii ci bis bi ñu doon setal Jaalibatul Maraaxib, ñu teewlu ko.
Bis bi mu koy waajal ba tey def nañ ci ay réunion yu bari, waaye nag ajjuma bii nag Dafa tombe woon ak nag nu war a set setal li wër mboolem daara ji ak biir daara ji, aménagé ko, def fi li ci war lépp. Loola nag bi mu amee te sëriñ Xamsatu joxe ci ndigal, da cee tàllal loxo mbooleem organisation yi nga xam ne ñoo ne ci Touba ak li ko wër, te mu xam ne nag jëmmi Touba ci kanam moom daa mel ne alalama, ndax sëriñ Habibum sëñ Fallu mi nga xam ne moo ko jiite, mook sëriñ Xamsatu ñoo ci yam benn wàccuwaay. Bi mu ko wootee muy set setalit, la ca war Touba ci kanam lépp lépp def na ko, ndax mbooleem équipement bu mu am muy logistique gu Touba ci kanam lépp déployé nañ ko, andi ko Jaalibatul Maraaxib, ñu ànd ak sëriñ Xamsatu ci waajtaayu bis bi ba lépp yéwén na. Mbooleem ni ko sëriñ Xamsatu bëggee woon, sëriñ Habibu Mbakke ànd na ak Touba ci kanam indi logistique bi, def ni ko sëriñ Xamsatu sàkkoo woon ba lépp aw yoon, ànd ko comité pilotage bi. Màggalu xasida moom daa mel ne lu fi yàgg am la, te at yi mu am yëpp nga xam ne jëmmi Jaalibatul Maraaxib moom daa mel ne 2019 lañ ko mujj a def, waaye la ko jiitu woon it su ko masaar jàpp nii ci Touba ci kanam di taxawe noonu la cay taxawe ba bés bi jeex. Incha allah yi nii ñu taxawee ci mbale mi, indi logistique bépp, mbooleem jumtuwaay boo xam ne daa mën a yéwénal li wër daara ji ci ay waajtaay, mbooleem machine yooyu ñëw nañ, def nañ ko ni ko sëriñ Xamsatu bëggee woon. Waaye nag day wéy, ndax fii may waxee ak yow tey jii rek ci mbirum taxawal bâche yi nga xam ne moom lañ war a defee surne màggalu xasida gi, Touba ci kanam mi ngi ko ànd ak ñoom ci ay giri yoo xam ne ñooy taxawal bâche yi, ànd kook personnel boo xam ne ñooy ànd ak sëriñ Xamsatu ak comité pilotage bi ci lépp loo xam ne day yéwénal bis bi, lu mel ne ay oto citerne yi nga xam ne ku ne xam na ne diggante taliba ak daara ji ku ne xam na ne ran-ran la, te loolu dana laaj beneen logistique boo xam ne day doon ay oto citerne yoo xam ne dañ koy arrosé ak li wër daara ji, ba nga xam ne pënd bi ku ne xam ne ne ku dajale mbooloo ci mama bi faw mu am poussière bu bari. Loolu it incha allah Touba ci kanam am na yéene ànd kook Serigne Xamsatu ak comité pilotage bi ba lépp loo xam ne lu ñu war a def la ci bis bi, incha allah Touba ci kanam dana ko ànd ak Serigne Xamsatu ak comité pilotage bi incha allah.
Bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahul azmanu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu, lii lañ leen indiloon tey jii ci premier numéro xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee, mu jëm ci wàccaayu màggalu xasida édition 2024 bi ñu war ko amal samedi dëppoog le 7 décembre fii ci Jaalibatul Maraaxib. Dig leen daje incha allah ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.
A'uudu billahi mina shaytaani wa tayyibal mamarra kal awtaani. Bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimu wa lahul azmaanu.